Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV, seen programme bi nga xamante ni saa su ne dañuy am mbégte bu rëy di ci ànd ak yéen, mais également di ci ànd ak suñu ay invité. Tey nañu am mbégte nara partager ce plateau ak ki nga xamante ni moom moo di le chroniqueur Abdou Nguer, ngir mun a am li nga xamante ni moo di gis-gisam ci tolluwaayu réew mi. Abou, un plaisir de te retrouver. Maa ngi lay ziar tey di la bàyyi nga nuyoo.
Waxaatal Abdou.
Abdou.
Waaw kay.
Waaw, lan laa wax?
Abou.
Yow rek.
Del waxal Abdou.
Abdou Nguer.
Maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, di sàkku ñëpp di ñu ñaanal. Di nuyu waa Sénégal 7. Nuyu borom kër gi, madame Ndiaye.
Waaw, nuyu nga ko baax de.
Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di ko ñaanal daal, maa ngi koy ñaanal daal. Di nuyu borom kër gu góor gi tam. Maa ngi ñaanal ñëpp ak waa kër gi yëpp nag.
Jërëjëf.
Yàlla na ngeen am jàmm.
Allahumma amiin. Yal na ko Sénégal yëpp tamit am. Tey ci li nga xamante ni moo di 145e appel du mardi. Xam nga ni nag jamono ji fii ci Cambérène ñi ngi màggal ki nga xamante ni moom moo di Seydina Limamou Laye, ak ni ki ëllëg tamit ñu mën ko amal tamit ci Yoff. Abdou, tey moo tax da nga def sa blanc.
Waaw, maam Limaamu.
Waaj appel bi.
Sama balan waa Cambérène, di leen nuyu ñoom ñëpp nag. Di leen ñaanal jàmm.
ñi ziar Ci bés bi.
Penc mu sell la nag, xam da nga mën ngaa xalangoog lu weex. Dañ ko lay ba mu set.
Dëgg la.
Di for bant yi. Yoff daal laa boo fa yombe rombee daal da ngay sentir ne ay ngëneel a ngi fii, wax dëgg Soo weexaay bi nii.
Dëgg la, dëgg la.
Weex taal taal taal, mel ni ay tortoor. Ndeysaan.
Macha Allah.
Rafet na daal, macha Allah. Ahlu laay.
Ñu di leen fàttali tamit ni Sénégal 7 tey da ngeen ci mën a ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom moo ñeel actualité wu appel bi. Ni ki demee tamit dinañ leen mën a toppal lépp lu ñeel ci li nga xamante ni moom moo di appel bi. Autorité yi fa ñëw tamit depuis lors, gis nga image yi sur Sénégal 7, dañu fa yëkkati tamit ci kàddu ci ñenn yi dina bokk tey ci lu ñu nar a waxtaanee sur ce plateau. Laataa loolu nag, tey ci alxames gi, xam nga tey la ñu jëlee kii di Lat Diop foofee ca cellule am ca Rebeuss, mu waroon janoo ak ki nga xamante ni moom moo di juge bi. Ba déjà ban jàngat nga ci am kaaw Lat Diop?
Waaw, loolu la ñuy wax audition sur le fond du dossier lañ koy wax, xaw ma nuñ koy waxee noonu ci tubaab. Nga xam ne juge bi ci la lay doog a wax ne lii laa lay toppee, laaj la ci nga tontu. Heure boobu moom dina xam da lay day continuer instruire à charge wala li nga ko jox, li nga ko wax doy na ko pour mu yemale fa dossier bi, def ko non-lieu, wala day continuer enquête bi, wala foofu la ñuy doog a xam ne lii lañ may toppee. Moo tax ñu ci bari loolu la ñuy xaar. Kaaw Lat Diop nag dafa xaw a louche, lu bare bari da cee nekk yoo xam ne doo ko comprendre. Ndax mënuñ ne benn waay moo ñëw ne jox naa Lat Diop xaalis, amul chèque, ay amul benn transaction bu ñu gis buy firndeel ne jox na ko, nga jël Lat dugal ci kaso bi, waa ji moom génn dem. Loolu tamit kenn xamul lu muy nuróol. Léegi nag comme juge bi moom jox nañ ko dossier bi, te moom intime conviction ci lay instruire, xalaatu boppam lay instruire, amul kenn ku ko sañ a wax defal lii. Bu dee juge bu baax nag laa wax, bu dee juge bu baax kenn du ko wax defal lii. Kon nañ ko déglu rek ba mu pare, ba xam lan la ñuy teg suñu loxo lu ñuy toppee Lat Diop.
Alors, à rappeler que ni Lat Diop est poursuivi entre autres de détournement par le parquet financier. Mais ci boobu la jamono rek dafa am ñu def taxaw seetlu ni jamono ji la yoon ni muy doxee ci même réew mi lu baax la, parce que tamit dafa am dossier yu nga xamante ni dana am ñëw yàgg lool, mais gis nañ quand même yenn dossiers ñi ngi koy diligenté lu gaaw la. Gis nga ko fan yi passé ci kaw ñëw Abou Diallo ak ki nga xamante ni moom moo di Oumar Sow, entre autres dossiers yi nga xamante ni fësoon nañ lool ci li nga xamante ni moom moo di l'actualité judiciaire.
Non, non, man gisuma loolu. Man damaa gis ne ñi jàpp la ñu warut a jàpp. Pour juge yi wan la ne ñi nga jàpp waroo leen a jàpp, boo ñëwee ñu taxañ ne leen dem leen ñibbi, parce que nag yoon day yamale quoi. Munoo ñëw ñii def lii nga bàyyi leen fi, ñii def ñi def moins grave nga jàpp ñooñu. Bu yàggee même juge yi àtte sax di seetaan ci télé yi, di diglu vidéo yi, dañ naan mais ñun ñii ñu indil vraiment am na ñeneen ñu waroon a indil ñu dul ñii. Loolu rek mooy problème bi, parce que dossier yi moo oyof. Ay Omar Sow, ay Abou Diallo yi sawaay, bu fekkoon la Ousmane Sonko, bu fekkoon tëjoon nañ ko kaso ci la mu waxoon noonu, kenn dootu ko wax. Mais comme bàyyi nañ ko moom egsi rek di yaataa yëmbee yu ci mel noonu, ku jug boo ko waxee tamit, boo waxee dañ naan.
Mais Abou, quand même seetlu nga benn rapidité bu am ci yenn dossiers yi, te du temps de De Macky Sall daawuñu ko gis.
Dossier yi vide. Non, dama ne Macky Sall nag ñii liñ leen toppee dafa rëy, day rëy, day rëy rëy rëy, ay taalum réew ak saaga institution yeeg saaga magistrat yi. Mais yow keroog Jomaay bi mu toogee ci biir magistrat yi, reetaan loowu la. Maanaam jour cour rentrée cour des tribunaux lañ koy wax, xaw ma. Reetaan loowu la par rapport ak boo liiraatee poste Jomaay bi mu defoon ci magistrat yi.
Mais lu nekk ak contexte am.
Ah, kon am na contexte boo xam ne bu la neexee mën nga saaga ku la neex.
Non, mais pas saaga. Ci jamono joojee, propos yu mu tenir woon à l'encontre des magistrats, peut-être loolu la gëmoon ci yooyu la jamono.
Non, waxuma
Parce que situation bi amoon ci yooyu la jamono moom.
Xam nga loolu la gëmoon ak loolu Jamono jamono bi yépp benn la.
Pourquoi nga bëgg comparer jamono boobu ak maintenant qu'il est le président de la
Nit ñi kay ñoo soppeeku. Jomaay la mu bindoon jamono boobu, jamono bii ku ko bindaat dañ lay jàpp. Jamono bi jamono boobu rek la.
Mais on parle quand même de la rentrée solennelle des cours et tribunaux.
Waaw, moo tax man la yow jaaxalu la.
Présence su président, loolu impératif la, dafa war a nekk.
Faaw nga déglu ma nag, doo ma cëpp cëppee. Président Jomaay mu ngi toog, ñi ko wër lan la leen waxoon? Ay buuse ngeen, c'est-à-dire yéen ay jël politiciens yi, daggate leen, togg leen, defar leen bañ jekk, yóbbul ko Macky Sall, def lëwal deuxième tarxiis, tegal ko mu deseerew. Loolu mooy dëmm nga, nañ ma baal. Loolu moom ku la ko wax rek mooy yow dëmm nga. Léegi moo tax bi ma ko gisee mu toog seen biir, ne naa ko nag président am nga fit de. Yow ñii nga qualifié woon ay buuse, tey yaa toog seen biir nii, ñu fas yéene laa dibi. Dafa reetaanloo, parce que moo tax nit bépp acte booy def rek, bul ne contexte bi ma nekk ak damaa mer ak damaa lii, déedéet, da ngay xool ëllëg. Tey moom mi leen waxoon taxé leen de ay vampire ak ay daggatekatu nit, tey mu ngi toog seen biir ñu wër ko.
Yow xanaa déggoo li ma la wax léegi, c'est-à-dire yow li ngay comparer loolu, c'est-à-dire comparaison bi nga bëgg def fi moom moo fi amul lieu d'être.
Léegi lu tax?
Parce que boobu la Diomaye ca yooyu la jamono ab opposant la woon bu nga xamante ni gis na ni ñu ngi bëggoon jaay doole ki nga xamante ni mooy leader am. Mu naqade ko, mu génn am na mu waxee.
Diomaye moom
Maintenant ci jamono yi, il est le président de la République de tous les Sénégalais. Je pense que loolu wax na la ko tey. Wax na la ko ci ay Nan la ko rattrapé?
Moo tax histoire bi rattrapé ko, dab ko. Da koo dab.
Waaye yow mi fi yow abu bi fu mu nekk?
Histoire bi moo ko dab si, parce que moo tax ma koy nettali nii. Déggoo ma ne la moom ñamu traité woon de vampire, de boucher, ñoom la dem toog seen biir. Te la ma leen waxoon heure bii, ku ko waxoon magistrat yi, instruction nga jëm.
Mais li nga wax ne ak li may wax, ça fait deux.
Benn la, da nga ne dossier yi gaawaay bi.
Waaw, mais ci gaawaay gi la.
Xaaral wax la.
Déggoo ma yoon ci président bu dem toog ci rentrée solennelle des
Xaaral, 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 dama ne liñ leen doon toppee ñoom.
Régler sa yaram balaa article 88 daanu sa kaw.
Ma ñëw, man dama faale article 80. Dama ne jamono boobu dossier yi du mënoon a gaaw, ndax lañ doon wax ay rëy, lañ doon ŋaang mooy rëy. Xam nga jàkkaaroo ay magistrat naan leen yéenay daggatey nit, mais ce dossier mënut a gaaw. Mais benn waay bu toog ne Sonko defal ni Farba defal ni Sonko defoon, demal Agnam, nga toog foofu ñu garder la comme ni ñu defoon loolu Sonko. Après ñu ne kooku kaay, dañ lay yóbbu prison ci loolu. Mais léegi loolu fu nu am? Mais ci ban réew lañ ne? Loolu waru ci arrêté nit sax, garde à vue sax nit waru ko ci am. Quand kon Sonko li mu doon def baaxul, kon kay dossier ya vide, amul dara. Moo tax bu ñëwee dañ koy falang àtte ko dem seen yoon.
Différence ci li fi amoon ci wàllu justice ak maintenant?
Léegi la gën a yées. Léegi ngay gis ñu ñaari nit yam luñ def, ñu jàpp kii bàyyi kii. Loolu ñàkk a yamale la. Loolu kay moom fi mu ne nii moom dara changé wul.
D'accord, keneen.
Xam nga Jomaay dañ doon xaar bu ñëwee génn ci justice bi, génn ci loxoom. Loolu lañ doon xaar te moo ko waxoon. Mais ba mu ñëwee mu ngi naan du ma ne oui, du ma ne non. Magistrat am na ñu ne du mu génn, te benn magistrat néewu ko bul génn, kenn waxu ko ko.
Ankay, magistrat wax nañ ko.
Kan la?
Yow foo ne?
Mouhamadou Mansour Mbaye de la mu wax keroog, te moo waxal magistrat yépp, la mu wax de ak li gars yi wax du benn. Parce que ku ne la ñun mënuñu.
Mais dégg nga fi ordre des avocats ñu ne ñoom dañoo bëgg tey ji bu ñu sañoon président dafay continuer di siéger ci li nga xamante ni.
Kenn nga ma ciy tuddal ne ma diw la.
Non, mais jaruma ne tudd xanaa.
Ah, kon xanaa mu kenn waxu ko.
tur Collectif bi.
Kenn waxu ko.
Am na ñu, c'est-à-dire ñu bëre ñu bëre.
Kenn waxu ko.
Bu ko defee président gën a mën a am ñoom ñu.
Kenn
gën a mën a accessible si ñoom.
Penda.
Ci li nga xamante ni en tout cas moom mooy nekk seen soxla ak yu mel.
Penda maay wax kenn benn magistrat néewul Diomaye mën nga des ci biir. Xam nga lu tax? Mais kon magistrat yi gëmuñ seen bopp boobaa. Boo demee États-Unis, président ba dugg ca. Boo demee France, président dugg ci. Pourtant Sénégal réew mu mag la. Sénégal réew mu mag la, réew bu démocratie bu gën a kii ci Afrique mooy Sénégal. Mais où lan la ay magistrat nekk Sénégal, république bu toll nii, naan président bi eh bien alors faaw nga toog gunge ñu, mel na ñoom li ñuy def mënuñu ko. Loolu benn magistrat bu crédible du ko wax. Moo tax président bi ne ko kii boog Mamadou Mansour Mbaye ne ko ñun mënuñu defal promotion suñu bopp, c'est-à-dire que ñun mënuñu jëlee nit fii yóbbu ko fee, c'est-à-dire que kenn sax bu defee ci ñun bêtise, ñun duñ ko mën a sanctionner tant que ministre de la justice àndu ci. Kon ñooñu bëgg nañ liberté, wax ko ñoom seeni jafe-jafe. Ñooñu nag boo leen joxoon seen liberté, encadré leen, yow président bi dem fële gouverner ji, kon ñooñu duñu am problème. Kon benn magistrat du toog naan la man bugguma dem ak sama bopp, sama kuréel. Impôt domaine fu ñu mën a demale seen bopp, magistrat yi mën a demal seen bopp quand même.
D'accord.
Alors ci wàllu bu yoon boobu la ñuy desandi ba tey, keneen ku nga xamante ni dañ ko tegoon loxo muy Moustapha Diakhaté génn na niki fan yee ñu génn. Ba mu génn tamit, gis nga ko, def na jën ak taskatu xabaar niki mardi, am ay kàddu tamit yu mu ci yëkkati. Ci yooyu la kàddu tamit ñu gis ci ni dafa fas yéene désormais porter li nga xamante ni moom moo di.